Ñun ñu nekk ci li ñu nekk. Waaw, nekk une troisième force rek, te di ko renforcer rek, parce que itam nag nit it dafay xam boppam. Ñu nekk ca, nekk ca, nekk ca. Te man bu ma amee yitte dangay waaru sax, dootuma ca boole dara. Sama soxna dama may wax ni ma Yàlla bu ma séq ak yow ay bés bu ne ma wax ma ko, waaye fekk na mag lu mu jublu daf cay jublu. Waaw, mag lu mu jublu daf cay jublu. Ñu dem ca dema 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 dem ba Abdoulaye Fofana ni ma gis nga suñu troisième force bi, bu ñu ko doxalee ba mu jeex te boolewuñ ci Lamine Gueye rek du baax, ndax mooy président assemblée te way jur la ci yow. Ma ni ko kon demal seeti ko waxtaan ak moom. Mu ni ma mënuma ko. Ma ni ko lu tax? Mu ni parce que gorom la ba noppi dama ko tooñ. Ma ni ko loo ko tooñee? Mu ni ma maa jëkk proposé maag Obey Diop pour BDS ak SFIO juboo. Ndeke def nañu erreur, waroon nañ ko tàggu, dañu waroon dem sax ba jëkkëram wax ko ko, waaye bàyyi ba ci réunion rek ñu ne ko fa tay. Mu ni ma tax xam nga moom paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Mu ni ma yëg naa ni boobu ba tey dafa xaw a mer, waaye li ma xam te xam ko mooy yow fii mu toll moom loo ko wax mu def ko. Ma ne ko kon nag naa dem seeti ko. Ca ngoon sama dem seeti ko, ma waxtaan ceeg moom ba àggal, mu ni ma wal jooju de ñëw na seet si ma biig. Waaw, waxtaan naag man, wante waxtaan wa àggul. Mu ni ma ndax xam nga intellectuel la, te itam comme mësuma seet si du mën a ñëw rek ci bés bu jëkk bi wax ma farata bu toll nii, mënu ko. Xëy na dina dellu si nag pour loolu, waaye bu biig bi daal nii rekk ci kaw la ma wax affaire bi. Mais yow maa ngi lay yëgal ni ci sama digganteeg yow fii ñu toog loo ma wax naa ko def. Ma ni ko doom bëgg nga ñëw dugg si ci troisième force bi. Mu ne ma entièrement d'accord. Waaw, wante it may ma maa la jur, ma wax la risque yi ci nekk. Waaw, risque yi bu njëkk bi mooy amuñu sécurité, bu ñaareel bi mooy amuñu finance, te loolu fii ci Sénégal dafa am importance, mu wax la ko. Ma ne ko waaye du gàllankoor. Ma ne ko ñàkk pas-pas rek mooy gàllankoor, waaye ñàkk finance ak ñàkk sécurité yëpp du gàllankoor. Mu ne ma kon nag entièrement d'accord, ñu joxante loxo. Waaw, mu topp affaire ba nanguwu ci génn 8 weer dox nañ ko, 8 weer pour éliminer régime bi, parce que dañ leen poussé ci xaru, ñu xaru, du leneen. Dañ leen poussé ci xaru, ñu xaru, ndax dañu fekk député ci assemblée ñu génne leen, te kooku c'est un suicide politique, maa la ko wax. Waaw, loolu rekk la, foofu la affaire bu mujj. Man ma nekk fële ca Yaraax rek, Moustapha Lo daw ñëw ni ma Ndakaaroo nga tas. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma député yëpp génne nañ leen. Ma fëx wut si Ndakaaru. Naka laa ñëw ba ci assemblée, sama benn njaboota nga fa, ci gendarme yi la bokk. Mu ni ma sëriñ man nga dem kër Lamine Gueye. Ma ni ko aha. Mu ni ma waaw. Ma ñëw fekk Lamine a ngi toog. Mu ni ma gis nga affaire bi de. Mu ni ma gis nga fi mu mujj. Ma ni ko loolu kay am na lu ko gën di farata, est-ce que waxtaan nga ci ak Senghor? Mu ni ma ah, dama ciy waxtaan ak moom, man manuma dem léegi kër Senghor. Mu ne ma gis nga ñii di taxawàllu sol nekk ay civil yëpp. Mu ne ma ay policier lañu, bu may génn ñu di ma jàpp, ñépp ñafu ci suuf di ko reetaan. Mu ne ma bu may génn rek ñu di ma jàpp. Ma ne ko nga téléphoné ko. Mu ne ma mais dañu coupé téléphone am.
Wallahi alazim. Ma ne ko kon nag affaire bi sérieux na. Ma ne ko mais loo bëgg wax ak Senghor? Mu ne ma dama am papier bu mu war a gis. Ma ne ko ana papier ba? Mu ne ma baal ma, ci sama chambre à coucher, ci kaw lal bi, benn cartable ngi ci, nga indil ma ko. Ni ma baal ma nag ndax sama fii lañu riigoon fetal gi. Waaw. Mu ne ma te je suis fragile et je suis vieux. Ma dugg ci biir chambre am, jël cartable bi indil ko. Mu seet kayit gi, seet ba ca des, ni ma waaw kay bii la, nañ ko won Senghor. Fi mu koy waxee rek Alioune Sène di dugg si, ma ne ko ah juste, parce que boobu mooy directeur adjoint cabinet Senghor. Ñu daal di àndandoo wàcc, jël taxi Ousmane Samb, taxi am boobu daan xërtu xërti. Waaw, taxi bu nga xam ni fu nekk fu nekk dañ fa daan sëgg di defar ak di defaraat rek, te man moom laa gënoon a tàmm ci taxi. Ñu dem sa ca biir palais ba, maa ngi fekk madame Biancone ngi taxaw, nekk ak ñaari gan yu jóge Paris. Ma nuyoo moom, mu présenté leen ma. Ma ni ko ana président? Mu ne ma mi ngi ci biir. Ma daal di génn dugg, fekk ñu ngi koy enregistrer déclaration. Benn officier français moo ko doon enregistrer déclaration. Ci laa xam ne affaire bi c'est très sérieux. Waaw, Yàlla xam na ko. Ma jox ko kayit gi, mu liir ko daal di ne ah, est-ce que mën nañu fexe ba wol ma d'Arboussier? Ñu dem wooyu d'Arboussier, mu ñëw. Mu won ko kayit gi, d'Arboussier ni ko kii mën nañ ci dëgg pour négocier ak gendarme yi, mais kenn rekk ko man ku ma xam, te militaire la, te Casamance la, mais courage am ak ouverture am àgg na ci, mën na ko. Kon nañu bàyyi ñu dem seeti ko, parce que man en tant que civil je ne peux pas. Mais kooku moo mujj négocier ak gendarme yi ba ñu dégager, ba ñu dégager. Rose Bass nee na ma, Rose Bass sama bos, waaw, nee na ma bi ñuy négocier ak gendarme yi, maa nga taxaw ca kaw di leen seen. Naka laa gis ñu négocier ba noppi rek, ma gis ñu jël seen bagage ci dem, ñoom gendarme yi. Ma wax ko Ibrahima Sarr, mu ni ma on est foutu, on est foutu, on est foutu. Pour wax la ni Sénégal yi ñuy soow naan marabu yu waxu ñu nangam, li ma wax bu ma ko waxoon réew mi toj. Loolu kenn mësu ko gis. Bés bu mel noonu kenn mësu ko gis. Moo tax Lamine Gueye ba ñu delloo te ñuy wote motion de défiance contre le gouvernement, maa ngi taxaw. Mu di ma xool ba mujj mu ni ma doom, sa taxawaay bii ku lu ko yéenewul it Yàlla yéene na la ko. Waaw. Seetal loolu.